العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Tey jii ñu ngi war a tàmbalee insha allahu taala ci fama lakum fi lmunafiqina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Wala dafay inkaar ñi nga xam ne ay jullit lañ waaye dañoo am ak juyoo gu amoon seen diggante ci naafiq yi, ñaari wax. Moo tax Ibnu Kasir ne yaqulu taala munkiran ala almuminina Ixtilaafahum fi lmunafiqina ala qawlayn, maanaam ñi nga xam ne ay jullit lañ dañoo wuute ci naafiq yi, ndax dañuy àtte ci seen kaw àtte bi wala dañuy àtte ci seen kaw àtte bi. Suñu boroom bëgg a wane ne benn àtte rek moo ci nekk, te ay jullit lañ woon wala ci biir jullit ñi lañ leen doon boole. Biñ demee ba ci yoon wi ñu génn ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bañ demee ba ci yoon wi ñu dëpp. Saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wuute ci ñooñu, def ñaari pàcc. Am benn pàcc boo xam ne dañoo wax ne dañ leen a war a rey, beneen pàcc ba ca def ne déedéet, kenn waru leen a rey ndax ñoom ñu gëm Yàlla lañ. Suñ boroom wàcce aaya bi, fama lakum fil munafiqina fi'atayn. Nee na bi aaya bi wàccee, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne innaha tayiba wa innaha tanfi alxabas kama tanfi annaaru xabas alfidda. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne Madina day dëkk la bu teey boo xam ne lépp lu sobe daf koy dàq, comme ni sawara di dàqe fidda buñ cay lakk la mu àndal te bukki. Xadis boobu ñëw na fi saxiixayni, mu ñëw ci anam gi ne Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul keroog Uhud dafa dellu ànd ak sulusul jaysh, nga xam ne arme bi bu fekkoon ne 1000 la, mën ngaa wax ne 300 yëpp ànd na ak ñoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam des ak 700. Loolu kon mën naa am muy sababu wuute gi jullit ñi wuute woon ci naafiq yooyu. Ibnu Abbas itam, comme ni ko aw fii waxee jële ci Ibnu Abbas, nee na mi ngi wàcc ci ay nit yoo xam ne dañ daan tuddoo lislaam, waaye nag dañoo féete woon ak mushrikoon yi, daan leen faral. Yàlla def benn bis ñu génn Màkka, am aaju ju leen taxoon a jóg, ñu ne in laqina asxaaba Muhammadin fa laysa alayna minhum ba's. Suñ tasee saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam, maanaa daal xamu nu ma ko mën a tekkee ci wolof, suñ digganteeg ñoom dara mën na fee bañ a xew. Julli ñi itam bi nga xamee ne xibaar nañ leen ne leen ñooña kat génn nañ Màkka, maanaam ay ñu daan tuddoo lislaam la nekkoon biir Màkka, booba jullit ñaa ngi fii ci Madina, waaye ñële moom dañuy tuddoo lislaam waaye nag wuñoo gàddaay bàyyi fële nga xam ne mooy Màkka ñëw foofu ci Madina. Bi jullit ñi déggee ñu ne génn nañ Màkka, am ab pàcc ci ñi gëm Yàlla wax ne irkabu ilal jubana faqtuluhum fa innahum yudahiruuna alaykum aduwakum. Génn leen ngeen war dem ci way ragal yooyu nga xam ne ak ragal doo nga tax nangu ñoo bàyyi seenu nit fekk si yonente bi alayhi salatu wasalam fii ci Madina, ngeen rey leen, ndax ñoo waxtu ne ñu ngi ànd ak seeni noon di leen jàppale. Beneen kuréel ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla wax ne subhanallah, ataqtuluuna qawman qad takallamu bi misli ma takallamtum bihi amin ajli annahum lam yuhaajiru wa lam yatruku diyaarahum tustaxallu dimaa'uhum wa amwaaluhum. Ndax da ngeen di rey ay nit yoo xam ne ña ngay wax ci seenu làmmiñ lu mel ne yéen ni ngeen di wax ci seenu làmmiñ, te mooy ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ndax da ngeen leen di rey ngir ne gàddaayuñ rek, bàyyiwuñ seeni kër, tax ngeen bëgg cee daganlu seeni deret ak seeni alal. Ñu daal di séddale ko ñaari pàcc. Yonent bi alayhi salaatu salaam nekk seen biir, aayewut benn pàcc ci ñaari pàcc yooyu. Wax nañ ne loolu mooy sababu fama lakum fil munafiqina fi'atayn. Lan moo leen dal ci naafiq yi ba ngeen doon ci ñaari pàcc? Te mu wóor leen ne naafiq yi moom benn àtte la ci suñu borom subhanahu wa taala at. Am na itam Ibnu Kasir tudd na ko, boo xam ne wax boobu daanaka mën ngaa wax ne moo ci gën a néew doole, mooy Aws ak Xasraj seen jote boobee ñu xawoon a nar a def jote ba naroon a am seen diggante ci mbirum Abdullah ibn Ubay bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee ca kaw minbar bi di wax naan kan moo may leen sama ñooñ ci waa joo xam ne dañ ko tuumaal, te mooy xisatu al ifki comme ni ñu ko bokk xamee. Borom bi subhanahu wa taala ne wallahu arkasahum bima kasabu, maanaam ñooñu nga xam ne ñooy nafiq yi suñ borom da leen a delloo ci njuumte. Borom bi subhanahu wa taala daf leen a delloo ci njuumte. Loolu baatu arkasahum jooju noonu la ko Ibnu Abbas fekkee, muy araddahum wa awqaahum fil xata. Bu dee ku mel ne Qataada Dafa wax ne wallahu arkasahum, mooy wallahu ahlakahum, borom bi daf leen alak ñoom naafiq yooyu. Ku mel ne As-Suddi yu daf koy tekkee wallahu adallahum, Yàlla daf leen a sànq. Waaye nag mën ngaa wax ne prix yi ànd ak seen baat yi li ñuy waroo waroo, daanaka boo ko xoolee fil maana benn la. Ndax buñ ne wallahu raddahum wa awqaahum fil xata, ku Yàlla delloo ci njuumte kooku mooy Yàlla daf koo réeral, mooy adallahum comme ni Suddi tekkee. Te ku Yàlla réeral kooku ba tey maanaam su borom da koo tàbbal ci ak halaak, mooy alkade. Moom mu mel ne ni ko Qataada tekkee. Kon wallahu, borom bi subhanahu wa taala, arkasahum, daf leen a réeral ñoom naafiq yooyu. Réeral gi itam borom baa ngi koo sukkandikoo bi maa kasabu, ci sababu li nga xam ne moom la ñu fàggu ñoom naafiq yi ci mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak topp guñ topp naafiq yi, ak topp guñ topp ak neen bokk. Loolu moo tax suñu borom réeral leen. Borom bi tekki ne aturiduuna, ndax da ngeen a bëgg yéen jullit ñi, an tahdu, ngeen bëgg a gindi man koo xam ne adallallah, Yàlla da koo sànk. Yéen jullit ñi, ndax da ngeen a bëgg a gindi koo xam ne Yàlla da koo sànk? Foofu jullit ñi ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam la suñu borom di waxal, bëgg leen a xamal ne leen koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koo sànk, mbooleem waa addina bi buñ maasoon ci bëgg koo gindi du sotti. Aturiduuna an tahdu man adalla Allah, ndax da ngeen a bëgg gindi koo xam ne suñu borom daf koo réeral. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, koo xam ne Yàlla daf koo sànk kooku nee na falan tajida lahu sabila, mënoo koo amal yoon wu mën a jaare ba mën a duggaat ci li nga xam ne mooy lislaam. Ku Yàlla sànk kenn ku ko mën a gindi amut. Loolu bari na ci alquranul karim, yenn yi yonente bi alayhi salatu wasalaam la ko suñu borom di wax mubasharatan: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. Fii nag daf ko jàkkaarloo jullit ñi, wax leen ko ne leen aturiduuna an tahdu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Wax leen moom borom bi subhanahu wa taala, naafiq yooyu seen bëgg-bëgg mooy lan? Mooy waddu neewoon nañ siiw ñoom naafiq yooyu, law takfuruna, bu ngeen weddi woon yéen jullit ñi, kama kafaru, ni ñu weddee ñoom, fa takunuuna, bu ko defee ngeen nekk sawa di wa yemoo. Kon naafiq yi loolu borom bi subhanahu wa taala ni mu waxee, dégg nga ci ne kon ñoom ay yéefar lañ, ndax borom bi na ne neewoon nañ siiw ngeen weddi yéen jullit ñi comme ñoom ni ñu weddee, su ko defee ngeen bokk yem ci réer li tastawu antum wa iyaahum fiha. Loolu nag dara warulu ko dul noonu guñ leen noonu ak bañ guñ leen bañ. Moo tax borom bi tekki ne fala tattaxidu minhum awliya, naafiq yooyu bu leen ci jël ay parandoo, bu leen ci jël ay péete, maanaa xatta yuhaajiru fi sabilillah, lu dul ne dañoo gàddaay ci yoonu Yàlla. Su fekkee ne jullit iman gi ñuy wootee dëgg la ci ñoom, nañ bàyyi Màkka googu, bàyyi fa seen nit, ñëw fii ci Madina comme ni ko saxaaba yépp defee. Waaye bëgg a woote lislaam ba noppi nekk ca biir ña nga xam ne duñ ay jullit, walbatiku maanaa am loo namm ci sa biir xol loo xam ne jullit ñi xamuñu woon ko, waaye su borom subhanahu wa taala leeral ko, wax ne ñoom day lañ bëgg ci seeni xol mooy yéen ngeen weddi Yàlla comme ñoom nañ ko weddee, su ko defee ngeen bokk benn at. Léegi nag loolu li ñu ci dégg mooy falaa tattaxidu minhum awliya, mooy bu leen ci jël ay awliya. Loolu day wane ne duñ ay jullit, ndax borom bi subhanahu wa taala nee na wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad. Waaye bu nee falaa tattaxidu minhum awliya, dañ ciy dégg ne kon ñoom duñ ay jullit. Dégg ji itam ne falaa tattaxidu minhum awliya, an nahyu ani shay amrun bi diddi, maanaam buñ ñu aayee dara rek safaan ba la nu digal, kon maanaam nañ leen jàppe ay noon. Kon jàppe wuñ leen ay awliya, nañ leen jàppe ay noon. Falaa tattaxidu minhum awliya. Waaye nag maanaam borom bi daf koo tënk mooy xatta yuhaajiru fi sabilillah. Mafhumul gaaya boobu mooy lu dul ne dañoo bàyyi mag googu fekk si yonente bi alayhi salaatu salaam fi mu nekk muy Madina. Loolu moom buñ ko defee man ngeen leen a jàppe ay péete, ndax yéen a bokk meen péete. Fa in tawallaw, mooy bu fekkee ne nag dañoo dëdd ñoom naafeq yooyu, mooy taraku al hijrata, comme ni al-Awfi waxe jële ci Ibnu Abbas, mooy léegi dañoo dëddu, nanguwuñoo gàddaay, ñoom daal nee nañ seen suuf duñ ko bàyyi. Su di wax ne azharu kufrahum, buñ dëddoo mooy buñ feeñalee seenu kéefar mu fes benn yoon. Bu ñu bàyyee, même bu ñu bàyyee hijra, buñ tara fa in tarakul hijra mooy azharu kufrahum, ba tey fésal nañ seen kéefar rek. Fa xuduhum, kon na ngeen leen jàpp, waqtuluhum, te ngeen rey leen, xaytu wajadtuhum, fu ngeen leen mën a fekk nag, fu ngeen leen mën a fekk na ngeen leen jàpp te rey leen.
Ak barab bu mën a doon. Wax nañ ne aaya bi sarix la ci nasxu, maanaa aaya rey ci weer yi nga xam mooy al ashhurul xurum. Maanaam aaya bi sarix la ci ne dañu nasxu loolu. Xam nga ashhurul xurum ñeenti weer la yoo xam ne suñu borom dane minha arbaatun xurum fala tazlimu fihinna anfusakum. Weer wi ñu nekk ci la nekk, ci la bokk, ni rajab. Wax nañ ne aaya bi sarix la ci ne dañoo nasxu loolu, ndax fa xuduhum waqtuluhum xaytu wajadtumuhum, fu ngeen leen mën a fekk. Borom bi ne wala tattaxidu minhum waliyan wala nasira, maanaam bu leen jël ci ñoom wali, bu leen jël ci ñoom nasir, maanaam bu leen méngoo ak ñoom, waaye tam même bu ngeen dee xeex ak seeni noonu, bu leen dem ca ñooñu di sàkku ñu leen di jàppale. Ay naafeq rek lañ, naafeq lañ, maanaam bokkuñ ci biir jullit ñi. Kon bu ngeen demoon bay xeex ak seeni noonu itam, bu leen dem Màkka naan ñun kat am nañ suñuy mbokk yu nekk Màkka, kon nañ leen jël ñu bokk waale ci biir xeex bi. Déedéet. Fala tattaxidu minhum waliyan wala nasiran mooy bu leen péete ak ñoom, waaye bu leen dimbilikoo ak ñoom ci kaw seeni noon, feeg ci noon lañ nekk, mooy feeg ñoom nanguwuñoo bàyyi foofu nga xam ne mooy Makka, ñëw foofu nga xam ne fi ngeen nekk muy Madina, di wane ne kat seen imaan wér na. Ndax xam nga na dugg ci lislaam, rawatina nga yor sa lislaam, da nga koo bu fekkee na nga nekk ci barab boo xam ne te aman nga fa ab fi nag, day jaadu nga bàyyi foofu nga dem seet feneen foo xam ne da ko mën a dund, comme ni saxaaba yi def dem Madina wa Abdoulaye wasia. Waaye nag borom bi am ñu seetee, ñooñu am ñu ci Yàlla seetee. Kon loolu leer na nañ ci ne ñaari pàcc yi jullit ñi naroon a def ci naafeq yi, maanaam ñee naan ndax da ngeen di rey ñoo xam ne ci maanaam yatakallamuuna bi misli ma tatakallamuuna bihi, ñee naan dañ leen a war a rey. Léegi Alquran ñëw na leeral ci ne maanaam benn at dong moo nekk ci naafeq yi, te mooy ay yéefar lañ. Waddu law takfuruuna kama kafaru. Loolu sax xëy na day mbir moo xam ne suñu borom a ko mën a xibaar, waaye jullit ñi mënuñu koo xam. Muy waddu ndax àll bët, maanaam waddu jooju baat boobu noonu, maanaam loolu nga xam ne mooy wuddu ji, kooku ci biir xol la nekk, mëni su ko xam ci biti. Waaye comme ni ngeen ko xamee, naafiq yi li nga xam ne moom la ñu ne bu ci seen biir xol yi, suñu borom mooy ci Alquran di ko nettali. Moo tax suñu borom wax ci bi beneen barab ne yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suura tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Illa alladina yasiluuna ila qawmin baynakum wa baynahum mithaq. Ñu dul ña nga xam ne naafiq yi nga xam ne ñoom dañoo dem wéeru ji ci aw nit ñoo xam ne seen diggante yéen jullit ñi ak diggante ñooñe ñu wéeru ak kóllëre dafay jaar. Xam nga jullit ñi mën nañoo am li ñu tudde misaaq wala muhaadana seen diggante ñoom jullit ñi ak ñeneen, mën nañ faa am misaaq bu fa jaar nga xam duñ xeex. Naafeq yi waa wàlli maanaam dem féete ca ñooña. Kon suba àttem ñooña lañ leen di jox, comme que jullit ñi maanaam bu fekkee ne xas nañ am misaaq ak benn kuréel rek, su boobaa kon xeex du amati seen diggante. Naafeq yi itam bu fekkee nañoo dem ba dem féete ji ak ñooña, kon su boobaa àtte bu mel noonu àttem ñooña lañ leen di àtte. Maanaam faj'alu xukmahum ka xukmihim, loolu mooy qawlu Sudi wa ibnu Zayd wa ibnu Jarir. Xam ngeen ne ci qissatu sulhil Hudaybiya bokkoon na ci accord yi ñu si ñëwoon, mooy képp koo xam ne nga bëgg a dugg fi sulhi Quraysh wa ahdihi mën nga caa dugg, képp ku bëgg a dugg ci sulhi Muhammad wa ashaabihi mën nga caa dugg. Kon ña nga xam ne masalan dañ doon feeñal xëy na ak jullit te dem féete ak ñi nga xam ne fii maanaam mooy waa Quraysh, bi nga xamee ne accord yooyu jàll na, su boobaa àtte boobu rek lañ leen di jox. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala settee na leen wax ne ñooñu moom du ngeen leen mën a rey, ndax dañoo dem ci pàcc boo xam ne da ngeen a am ak ñoom misaaq, ñu dem dugg ci seen biir. Kon su boobaa ñoom àttem ñooña lañ yor. Illa alladina yasiluuna ila qawmin baynakum wa baynahum misaaq. Aw jaa'ukum moo ci toppa, aw jaa'ukum xasirat suduruhum, kooku mooy ñeneen ñi nga xam ne borom bi da leen a setteewaat. Aw jaa'ukum wala sax ñu ñëwal leen, xasirat mbir mu muy aji xat, wala suduruhum seeni xol. Ñooñu ñeneen la ñoo xam ne suñu borom dafa leen a settee ci ne kenn warta xeex ak ñoom. Maanaam ñoo xam ne jaa'ukum xasirat suduruhum ay yuqaatilukum, maanaam ñoo xam ne dañ leen a dikkal, dañ leen a ñëwal, waaye nag seen xol xat na lool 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 ci xeex ak yéen. Aw yuqaatilu qawmahum, wala sax ñuy xeex ak seen nit. Loolu insha allahu taala ci am ci lay dana ci leer nañ. Ñooñu itam bu leen leen rey. Xam ngeen ne ñi nga xam ne xaswatu Badrin Bàyyi ko woon nañ Makka. Xam nga am na ñoo xam ne fii dañoo nekkoon ay jullit, ku mel ne Abbas ca la bokkoon, te Yàlla def maanaam mu xawoon a ragal teqli ko aku nitam. Bi nga xamee ne guerre bi tàkk na, ñu gurbal waa Makka yépp, am na ci seen biir ñu àndoon ak waa Makka ñoo xam ne ñoom bëgguñoo xeex ak seenu nit, bëgguñoo xeex ak itam ñi seenu nit di xeexal, bëgguñoo xeex ak seenu nit, waaye bëgguñoo xeex ak ñi seenu nit di xeexal. Maa ne kon ñoom jaa'ukum, ñëwal nañ leen, waaye xasirat suduruhum, maanaam dayiqa, seeni xol mi ngi xat lool, an yuqaatilukum, ci ñu xeex ak yéen, maanaam xeex gi, xeex ak yéen day metti. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam ci xeex boobu dafa aaye woon ne bu kenn rey Abbas, da ne woon nañ ko jàpp waaye bu ko kenn rey, ndax moom amul xay moom te rey jullit ñi. Kazaalika itam maanaa ngëm, xëy na mënta itam xeex ak nitam, mën tax xeex, donte loolu moo jaadu woon, donte loolu moo jaadu woon mu bàyyi ñi nga xam ne ñooy aw nitam, comme bokkuñu pas-pas, mu dem ci jullit ñi xeex ci seen sàppe, waaye xëy na loolu mënu ko. Suñu Borom subhanahu wa taala xam loolu ci seen xol, wax ne ñu mel noonu itam bu leen leen rey. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xeex boobu mu am ñu mu waxoon ne bu leen leen rey, muy xaswatu Badrin jooju. Borom mi ne aw jaa'ukum xasirat suduruhum an yuqaatilukum aw yuqaatilu qawmahum. Borom bi teg nga xam ne ñoom kon léegi ñoom laa lakum wala alaykum, maanaam ñoom bëgguñoo dal ci seen kaw, ñoom bëgguñoo dal ci seen kaw ndax amuñu xememteef boobu, bëgguñoo dal itam ci seenu nit ndax amuñu xememteef boobu. Suñu Borom wax illa bi tax mu ne bu leen rey ñooñu mooy ñooñu kat fi mu toll nii bu fekk ko bu sooboon Yàlla mu xiirtal leen ci seen kaw yéen jullit ñi, kon subaa ngeen gën a am jafe-jafe. Xam nga fekkee nit ki dañ naan mukrahun axaaka laa batal rek la, maanaam da ngaa forcé, da nga ko forcé dugal ko ci mbir mi, waaye amuñ ci xememteef. Te bu sooboon Borom bi subhanahu wa taala la sallatahum, mu xiirtal leen ñoom ñooñu nga xam ne seeni xol mi ngi xat lool ci xeex ak yéen, seeni xol mi ngi xat ci xeex ak seeni nit, bu sooboon Yàlla mu xiirtal leen aleykum ci seen kaw. Fala qaataluukum, te kon subaa danañ xeex ak yéen. Kon min lutfi bikum an kaffahum ankum, min lutfi bikum an kaffahum ankum, bokk na ci ak ñeewante moom Yàlla ci yéen jullit ñi, mooy ñooñu mu fekk leen ba daluñu seen kaw. Nga xam ne ñoom ñi ngi ànd ak seenu nit, waaye nag amuñu xemmamteef benn ci dal ci kaw jullit ñi, te suñu Borom yomboon na ci moom mu def ci ñoom luy tax ñu dal ci kaw jullit ñi. Kon suba jafe-jafe, masalan man ne lu mel ne masalan 100 nit yoo xam ne te dañoo bàyyi ko Màkka bëgg a dal ci kaw jullit ñi, misaal. Xam nga ba ñuy Màkka sax la fa jógee woon bëgg a dal ci kaw jullit ñi matoon na 1000 masalan. Jullit ñi la 303 wala lu ak xilaaf bu ndaw tuuti. Su fekkee ne ci biir 3000 yooyu am na ci, bu fekkee ci biir junni boobu am na ci 100 boo xam ne ñoom maanaam dañoo ànd ci biir mbooloo mi rek, waaye seen xol mi ngi metti lool ci xeex ak jullit ñi, maanaam xeex ak jullit ñi ñuru leen, bëgguñoo xeex ak ñoom. Niki noonu itam bëgguñoo dal ci seen kaw nit, ndax xëy na ñeewante gi am seen diggante. Xam nga ñooñu noonu lu bon bon danañu wàññi lim bi, danañu wàññi lim bi, ndax bu fekkoon ne 1000 la, mën nga xam ne 100 boobu ñëpp amuñu xememteef ci xeex ak jullit ñi. Te 100 boobu bu sooboon Borom bi subhanahu wa taala mu def ci seeni xel loo xam ne fii maanaa day tax ñu bëgg a xeex ak jullit ñi, te kon subaa jullit ñi ci la ñu gën a am ay jafe-jafe. Moo tax Borom bi teg ci ne walaw shaa Allahu la sallatahum alaykum fala qaatalukum. Walaw shaa Allahu la sallatahum alaykum fala qaatalukum. Borom bi nag daal di wax ne ñu mel ñooñu noonu, bu fekkee ne dañoo ñëw ba ci biir guerre bi ñu beddeeku leen, nangu ñoo ñu beddeeku féete ne le, wa in i'tazalukum, buñ leen beroo, nga xam ne falam yuqaatilukum, ba tey dañ ci sàrt, ci sàrt ànd ak li seen xol di tàng tàng ci bañ a xeex ak jullit ñi itam, fa in i'tazalukum lañ wax, mooy buñ leen beroo féete na leen, falam yuqaatilukum, xeexu ñoo yéen, kon su boobaa wa alqaw ilaykum salama, ñu musaalama ak yéen, loolu waxin arab la, wa alqaw, ñu wàcc ak salama mooy musaalama ilaykum, maanaam ñu bëgg a jàmmoo ak yéen, nga xam ne bu ngeen xoolee da ngeen xam ne ñi dañoo bëgg a jàmmoo ak yéen, ña nga beddeeku wala féete na le, bëgg ñoo xeex ak yéen. Kon nag su boobaa fa maa jaala Allahu lakum, suñ Borom defalu leen alayhim ci ñoom sabilan aw yoon, maanaam Yàlla xajalu leen wenn yoon wu ngeen mën a jaar pour rey ñoom. Fa maa jaala Allahu alaykum sabila, maanaam fa laysa lakum an tuqaatiluhum ma daamat xaaluhum kadalik. Loolu mi ngi mel ne mbooloo mi nga xam ne ñoo génnoon yawma Badrin min Bani Hashim ma al mushrikin. Banu Hashim mbooloo mi ci génnoon ñëpp ànd ak mushrikin yi ci xaswatu Badrin, teewe nañ guerre bi, waaye nag amuñu xemmemteef ci xeex ak jullit ñi, ku mel ne Abbas ak ñu mel noonu.
Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam aay woon ku ko rey. Kon gis nga l'islam ak njàngaleem ni nga xamee ne noonu la xewe. Fa maa jaala allahu alay fa maa jaala allahu lakum alayhim sabila. Ñaari pàcc defe naa lañ jot a wax. Pàcc bu njëkk bi moom dañoo digal ñu rey leen. Pàccum ñaareel bi maanaam ñaari pàcc wax setti nañ leen ñoo xam ne te dañ leen wax bu leen kenn rey. Mooy ñi nga xam ne yasiluuna ila qawmin baynakum wa baynahum misaaq. Mooy ñi nga xam ne naam naam ay naafiq lañ, waaye dañoo dem fekk ñoo xam ne yéen ak ñoom jullit ñi da ngeen a am ak ñoom misaaq, ñoom ñu dem dugg ci seen biir. Kon suba atte bi nga xam ne moom la ñu yor mooy atte bi ngeen am ak ñooñu nga xam ne moom ngeen am ak ñoom misaaq, kenn du leen rey. Beneen pàcc bi des mooy pàcc bi nga xam ne si ñoom dañoo génn ànd ak seenu nit, waaye amuñu xememteef ci xeex ak jullit ñi, amuñu xememteef itam ci xeex ak seenu nit. Su boobaa ñooñu bu fekkee ne dañoo ñëw beddeek seete na le falam yuqaatilukum, yemuñ ci loolu, waaye dañoo fësal luy wane ne dañoo am musaalama ak yéen. Kon suba suñu borom xajalu leen, wutulu leen wenn yoon wi ngeen mën a jaar pour reyante ñooñu. Waaye amaan na beneen pàcc boo xam ne xam nga lii Yàlla rek ko mën a seete, Yàlla lii nii Yàlla doon ko mën a seete, kenn mënu ko seete. Sa tajiduuna axarina yuriduuna an yamanukum wa yamanu qawm. Beneen pàcc ngi nii boo xam ne dañoo nuroo pàccum ñaareel bi waaye bokkul, ñooñ moom rey rek. Sa tajiduuna xalsan ngeen a fekk axarina ñeneen ñoo xam ne yuriduuna la ñu namm mooy an yamanukum, ñu am ci yéen amaan, bëgg am ci seenu nit itam amaan. Yuriduna an yamanukum wa yamanu qawmahum. Ñooñu boo xoolee ci suura zahira day mel ne kaman taqaddamahum, walakin niyatu haulaai gayru niyati ulaik, fa inna haulaai qawmun munafiqun yuzhiruna linnabii sallallahu alayhi wa sallam wa li ashaabihi al islam. Ñii moom ay naafiq lañ yoo xam ne dañuy ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaabaam di leen feeñalal islam, ngir xam nga lislaam moom boo ko feeñalee ci kaw nii kenn du la rey, sa deret kenn du ko ñemewu koo tuur, sa alal kenn ñemewu koo jël, sa njaboot kenn ñemewu koo rey. Nga xam ne kon ñoom dañuy ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñal luy wane lislaam ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam du leen rey. Waaye itam kadalika wa yusaari'uuna al kuffaara fil baatin, bu dee ci seen baatin moom yéefari lañu àndal, bu dee ci seen baatin maanaam yéefari lañu àndal, bu dee ci seen zahir ñu ànd ak jullit ñi. Nga xam ne ñoom dañoo bëgg ñaar, mooy dañoo bëgg duñu am ak problème seenu nit, duñu am ak problème jullit ñi. Yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qawmahum. Kooku itam borom bi moom moo ko génne, Yàlla moo génne loolu. Moo tax alxuraan ne woon naafiq yi liñ gën a ragal mooy saaru wàcc ci alxuraan di leen xibaar yéen jullit ñi di nekk seeni xol. Yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suura tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Moo ne borom bi subhanahu wa taala di wax ne wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Ñooñu borom bi wax ne kullama ruddu, saa boo xamee ne delloo na leen ilal fitna, fitna boobu ak sudi dafa wax ne mooy shirk. Ibnu Jarir jële ci Mujahid mu ne mi ngi wàcc ci aw nit yoo xam ne Màkka la ñu dëkkoon, dañ daan bàyyi ko Màkka ñëw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di tuub dugg ci lislaam, waaye riyaa an man ña masalan moor de dugg na ci lislaam, jël ñëpp déggandoo ko ñu ne ah moor dugg na ci lislaam, mu daal di koy jógewaat dem Màkka. Bu demee di jëflanteeg waa Màkka comme koo xam ne ci ab yéefar. Xam nga ku mel noonu maanaam lijjanti ko dafa jafe. Bu doon jullit ñi képp la Yàlla bàyyi noonu duñ mën a lijjanti ñu mel noonu, waaye suñ borom mooy génne biir li nekk ci biir xol yi di ko wax, li nekk ci biir xol yi borom moo ko génne di ko wax. Moo tax Mujaahid wax ne nazalat fi qawmin min ahli makkata kaanu ya'tuuna annabiya sallallahu alayhi wa sallam fa yuslimuuna riyaan summa yarji'uuna ila Quraysh fa yartakisuuna fi l awsaani. Buñ demee Quraysh ci mubaasaratu rek commencé bu gaañee jaamu xërëm yi ñu ñëw tam ñoom tam ci xërëm yi. Ngir lan? Ngir yabtaxuuna bi dalika an yamanu haahuna wa haahuna, mën a am sécurité fii ci jullit ñi, mën a am sécurité fële. Loolu moo dañ naafeq dëgg, muzabzabina bayna dalika la ila haulaay wala ila haulaay, amul fenn kooku mën a féetale. Naafeq kenn mënu koo féetale ci benn barab. Moo tax ñu jëlee ko ci naafiqa gi firi ak tëj fël. Defe naa ku mas a rëbb jaar xam nga di lan moo di tëj fël. Ah, tëj fël maanaam moom xamis na ko, saa boo ko dàqee fii mën nga génn fële. Loolu ci lañ jëlee baatu naafiq, muy naafiqa googu, muy pax googu ñuy tuddee naafiqa. Borom bi subhanahu wa taala dafa digle ñooñ nañ leen rey. Su dee ko ci bokk moom da nga daal di tiit, buñ jàngee aaya bi nga bokk ci ñu mel noonu, ci sensé da nga daal di xam foofee, ci sensé da nga daal di xam foofee te borom bi dafa digle ñu rey leen. Waaye rey gi mu digle ñu def leen ko itam da koo tënk, mooy bu fekkee ne beddeekuwuñ féete na le, maanaam yéwénoo ak yéen, su fekkee dañ jéem a bokk ci groupe bi, subaa na ngeen leen faagaagal. Moo tax borom bi ne fa in lam ya'tazilukum, ñooñu buñ leen beddikuwut, Wa yulqu ilaykum salama, comme ne ko maanaam pàcc ñetteel bi defe naa defe woon léegi. Wa yakuffu aydihim, téye seeni loxo, nga ne moom bëgguñu xeex. Bu fekkee ne nanguwuñ leen a beddeeku, nanguwuñoo am ak yéen maanaam sulx mooy yéwénoo, nanguwuñoo téye seeni loxo, kon fa xuduhum, na ngeen leen jàpp def leen ay prison. Waqtuluhum, na ngeen leen rey, haytu saqiftumuhum, fu ngeen dajeeg ñoom. Ulaikum ñoo ñii jaal naa def nan nun Yàlla alayhim ci ñoom lakum ñe leen yéen jullit ñi sultaanan mubiinan, mooy layu leer ci ne maanaam dañu leen war a rey. Ulaikum jaal naa lakum alayhim sultaanan mubiina. Kon foofu defe naa suñu borom subhanahu wa taala leeral na fi loo xam ne bu fekkoon ne leerulu ko woon dana jafe lool jullit ñi xam ko. Niñ ko bokk xame ñun ñëpp, dana jafe ci jullit ñi ñu xam lan moo nekk ci biir xol yi ñi nga xam ne bii maanaam ñooy naafiq yi. Borom bi teg ci lu am solo, muy ku gëm Yàlla sañut rey mbokkam mu gëm Yàlla ci genn anam. Ku gëm Yàlla sañut rey mbokkam mu gëm Yàlla ci genn anam, sañut. Comme ni ñëwee ci saxiixayni an Ibni Mas'ud anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yaxillu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha illa allah wa anni rasulullah illa bi ihda salaasin: annafsi binnafsi wa sayyibi zani wa taariki li diinihi almufaariqu li jamaa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dereeti ab julit dëgganut ab julit di ko tuur bu fekkee ne julit boobu ma ngay seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, ma ngay seede ne man ndawul Yàlla la, lu dul ci ñetti biir. Mooy bu fekkee ne julit bi daa rey ab julit, kooku dañ ko war a rey, wala mu am boroom kër, wala mu am soxna, maanaam sëñëwu na ba noppi dem njaalo ji, wala sax mu murtad génn ci lislaam. Te sax même ab jullit bu defoon ñett yi, mooy bu fekkoon daa ab jullit bu reyub jullit, wala koo xam ne si dafa sëñëwu ba noppi dem njaalo, wala koo xam ne dafa murtad, maanaam du caagi ne benn waay rek mooy jug ci ñun daal di koy rey, déedéet. Ka ko war a rey kay mooy imaam wala naayibu imaam. Kon wa ma kaana li muminin an yaqtula muminan, borom bi subhanahu wa taala nee na wa ma kaana li mumin, maanaam maa yanbaghi li mumin an yaqtula muminan, jaaduwut, yellut ci ku gëm Yàlla muy rey ku gëm Yàlla. Ah, illa xata, xanaa njuumte, xanaa njuumte, kooku istisna munqati la. Aaya bi dañoo wuute lan moo nekk sababu nuzul bi. Mujahid dafa wax ne mi ngi wàcc ku ñu wax Ayyash ibn Abi Rabia, mbokkum Abu Jahlin la, ñoo bokk ndey. Xam nga Abu Jahlin yaay mi ngi tudd Asma bint Mahrasa. Dafa rey benn waay boo xam ne bii ba mu duggagul ci lislaam, kooku daf ko daan buggal moom menn mbokk muñ daan tudde Alxaaris ibn Yazid al-Amiri. Maanaa Ayyash ibn Abi Rabia dafa am kum rey koo xam ne kooka moo ko daan mbugal moom magam bañ duggagut ci lislaam. Ayyash nëbbal ko ak noonu, Yàlla def waajooju tuub dugg ci lislaam, gàddaay bàyyi Màkka ñëw Madina. Ayyash yëgut loolu, Ayyash yëgut ne waa ji dugg na ci lislaam. Bi nga xamee ne fatxu Makka am na, Ayyash gis ko, jàpp ne kooka ba léegi duggagut ci lislaam, mu daal di koy song, daal koy rey. Xam nga kon bi mu ko rey, rey na koo xam ne mu'min la, ku gëm Yàlla la, waaye nag da koo rey xataan, da koo rey ci njuumte, ndax bu ko wóoroon ne kii ku gëm Yàlla la, du ko rey. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne wa ma kaana li muminin an yaqtula muminan illa xataa. Wax nañ ne aaya bi mooy sababu nuzul bi. Abdurahman ibn Zayd ibn Aslam dafa wax ne aaya bi mi ngi wàcc ci Abu Darda. Abu Darda daa am ku mas a rey koo xam ne ba mu koy rey baatu seede yi mi ngi ko doon wax, daa yëkkati jaas ji dem ba di ko waaj dóor, waa ji daa ne ashhadu an laa ilaha illa allah, teewut maanaam mu àggale jaas. Bañ ko waxee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu daal di ñëw ci yonente bi ne ko innama qaalaha mutaawidan, daf ko waxoon ngir rek maanaam jaas ji bañ koo dal. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko hal shaqaqta an qalbi, ndax da ngaa xar xolam ba mën a xam ba xam da ko waxoon ci ngëm Yàlla wala da ko waxoon ci ngistal. Kon boo demee ci saxiix dañ ci fekk xissa boobu, waaye ñu ko askan la kenn ku bokk ci Abu Darda. Kon daal aaya bi leer na ci ne ku gëm Yàlla nga xam ne imaan mi ngi ci yow, jaaduwut ci yow ngay rey keneen ku gëm Yàlla. Kon loolu loo ciy déggee mooy jëmmi rey doomu aadama ci boppam, ki koy def du doon ku gëm Yàlla. Ki rey doomu aadama joo xam ne ab jullit la, ka koy def fekk na melokaanu ngëm Yàlla nekkul ci moom. Benn mu di yéefar, ab yéefar moom mën naa rey jullit, wala koo xam ne ab faasiq la, kooku itam mën naa rey jullit, waaye koo xam ne imaan mi ngi dugg ci biir xolam dëgg dëgg dëgg, Kooku du rey koo xam ne fii mu'min la ne moom, illa xataan, xanaa ci njuumte, comme ñi nga xam ne noonu lañ ko misaale woon léegi. Borom bi subhanahu wa taala wax ku rey ku gëm Yàlla te def ko ci njuumte lan moo la war. Wa man qatala mu'minan xataan, koo xam ne dafa rey, wa man képp koo xam ne qatala rey na mu'minan aji gëm Yàlla, waaye xataan ci njuumte la ko teg. Xam nga wa man jooju mawsul la loo xam ne fii comme niñ ko bokk xam yu fiidul umum. Ki reyee moo xam maanaa gone la, moo xam mag la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam jaam la, moo xam as gor la, man daal man lil umum. Wa man qatala, koo xam ne rey na mu'minan aji gëm Yàlla xataan ci njuumte, kon ñaar yu war, ñaari mbir war na ci moom. Benn bi mooy na kafaara, ndax am na bàkkaar bu rëy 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 bu mu def, donte sax loolu mu def ci njuumte la, waaye nag teewul daa war a kafaara, ndax rey doomu aadama dafa rëy. Suñu borom subhanahu wa taala dafa fonk doomu aadama lool. Bokk na ci sart yi mu war a def mooy na goreel ab jaam bu gëm Yàlla. Fa tahriru raqabatin mu'mina, na goreel ab jaam boo xam ne bu gëm Yàlla la. Donte xam nañ ne rey gii mu rey kii sax dafa juum, maanaam tëyut, waaye teewut gannaaw doomu aadama dafa diis, na goreel ab jaam boo xam ne dafa gëm Yàlla. Mu'mina jooju nag dañ ciy dégg ne kon bu fekkee ne dafa bëgg goreel jaam boo xam ne fii maanaam ab yéefar la, du mën a doy. Jumhur nag wax nañ ne saa boo xamee ne ki ngay goreel doon na ab jullit rek, dagan na nga goreel ko, moo xam gone la, moo xam mag la, moo xam gone la, moo xam mag la. Moo tax Abdullah ibn Abdullah jële ci benn waay ci ansaar yi, mu ne dafa mas a indi ab jaam boo xam ne fii sawda la, nit ku ñuul la. Wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man day damaa am lu ma war muy war a goreel ab jaam bu gëm Yàlla, ndax kii danaa ko mën a goreel? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax jaam boobu ne ko ndax da nga seede ne benn buur amul bu dul Yàlla? Jaam ba ne ko waaw. Mu ne ko ndax da nga seede ne man ndawul Yàlla la? Jaam ba ne ko waaw. Benn ngi noonu mooy boobu mooy bu war bi, bu njëkk bi mooy da nga goreel ab jaam bu gëm Yàlla. Beneen bi des mooy faaw da nga joxe diye. Wa diyatun musallamatun ila ahlihi, maanaa diye joo xam ne yow mi rey yaa koy jox ñoñ, maanaa ki nga rey ay waa këram nga koy jox. Wa diyatun muy ndàmpaay daal, diye joo xam ne musallamatun dañ koy jébbal ila ahlihi, kooku mooy alwaajibu saani. Kon rey doomu aadama même ci njuumte sax gis ngeen ñaari yi ci war, mooy yow sa jëm bopp da nga goreel ab jaam bu gëm Yàlla, ñaareel ba mooy da nga joxe diye joo xam ne musallama ña ngi koy jébbal ila ahlihi, mooy ñoñ ki nga xam ne moom nga rey, mooy ñi nga ay war a saam lañ. Diye jooju nag dañ ko defe naa ne comme niñ ko bokk jànge ci téere fiqh yëpp kenn attunu ko, ndax damay ragal ne ëpp xaalis bu fekkoon ne maanaam rey njuumte gii ni ko lislaam waxe génn na ci diye ji, damay ragal ne du defee di dara. Axnaaf lay doon. Xam ngeen ne yonente bi alayhi salaatu salaam diye njuumte 20 ci ay bintu maxaat ngay jox. Bintu maxaat gileem la goo xam ne bi maanaa ki doon joxe azaka bi mu amee 25 gileem, gileem goo mu doon génn muy bintu maxaat dana ci joxe ñaar. Seetlu leen bu baax benn gileem ci boppam képp boo ko doon génn ci jamono ji ñaata lay la nga ci ñàkk. Nga xool 20 bintu maxaat nga teg na le, jëlaat yeneen 20 yoo xam ne banu maxaat lay doon, ñu nekk ay góor, jëlaat 20 yoo xam ne ay bint la bon lay doon, dégg nga, ay ak yeneen 20 yoo xam ne xeq lay doon. Loolu bari na lool, bari na lool. Nga xam ne maanaam damay ragal ne, waaye nag bu dee kii nga xam ne moom daa rey ci njuumte, maanaam lépp du ko génne ci alalam, wa ak giiram ñoo ko ci dimbale, ak giiram ñoo ko ciy jàppale, maanaam fi mu bokk ñoom ñoo koy jàppale ci maanaam loolu nga xam ne moom la war a génne. Borom bi subhanahu wa taala ne wadiyatun musallamatun ila ahlihi, loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan àtte ci jamono boobu. Itam xam ngeen ne arab yi seen alal moo nekkoon gileem. Bu doon jamono ji itam kuñ fi toog gileem defe naa dana jafe ci yow lool, ndax nekkatul suñu alal, maanaam gileem nekkatul suñu alal. Bu ko defee kon léegi la doon jaaru mooy ñu xam jamono booba gileem ya lam daan toll, ñu xool ko ci alal ji. Bu fekkoon ne dañ ko tudd nga dégg ko ci xaalis ni mu toll ak ni mu réyee, ragal naa ne sa xel du nekk ci rey doomu aadama, ndax la nga liggéey lu mu bëri bëri, boo yëgee ne boo reyoon doomu aadama xataan moo ci tey de, xataan laa wax, ci njuumte da nga ko ca joxe, su boobaa nit bëgg na alalam lool, dana dox digganteem ak muy rey doomu aadama. Li nga xam ne moom la ci Yàlla teg itam, loolu ba tey dafay wane ni doomu aadama diise. Borom bi tekki ne illa an yasaddaqu, lu dul ne dañ koo saraxe, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ reyal seen mbokk, ñu waroon leen a jox diya, ñoom ñu far baale.
Loolu suñu borom itam subhaanahu wa taala daf cee soññaale ñi nga xam ne ñoom lañ rayal, maanaam ni dafa mel ne danañ bëgg wax ne bay boo ngeen baale, ndax xam nga sarax sadaqa la ko tudde, maanaam baale gañ baale sarax la ko tudde, illaa yasaddaqu, te xam ngeen ne sarax suñu borom subhaanahu wa taala daf koy nangu. Kon wax ji mu wax ne illaa yasaddaqu day wane ne gannaaw kii moom dafa rey sa mbokk mi, waaye ci xataan ci njuumte la ko rey, lam ci waroon jox lu mu rëy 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 rëy, bu fekkee ne yéen mbokk yi jéggale ngeen rek, su boobaa loolu da koy daal di wàcc. Xam ngeen ne Xaalid ibn Walid, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko yónni ci Banu Xuzayma, ne ko boo demee nga woo leen ci lislaam. Bañ demee ñuy ay nit ñoo xam ne ndeysaan mënuñu wax arab, bëgg a wax aslam naa, aslam naa, naan saba naa, saba naa, saba naa, mooy génn nañ ci lislaam. Mu topp di rey rek, mu topp di rey, di rey, di rey ba rey ci groupe bu bëree bëree bëri. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne allahumma inni abra'u ilayka mimma sanaa Xaalid. Xadis boobu xadis wér la. Daan ne yow Yàlla, maa ngi dañ talu ci yow li nga xam ne Xaalid mi moom la def, digle wu ma ko de. Foofu xam nga njuumte la, maanaam Xaalid dafa defe ne ñii li ñu wax dañ ko fekk ñoom dañoo mën da wax baatu aslam naa, ñuy wax sabaana. Sabaana xam ngeen ko, saabi yi mooy nit ku génn ci lislaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Seydina Ali ne ko boo demee mboolem ñañ fa rey ñëpp na nga leen jox diya, maanaam mboolem ñañ fa rey ñëpp seeni mbokk na nga leen jox diya, lañ fàggi seen alal itam nañ ko fay, nañ ko fay. Xadis boobu loo ciy déggee, dañ ciy déggee ne imaam bu yeblee ci barab ñam yebal juum, imaam moo war a fay loola. Imaam bu yeblee ci barab ñam yebal juum, imaam moo war a fay loola. Moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee mu yónni waat Seydina Ali ci barab booba ñu fa rey ñëpp ñu joxe waa diya. Illa ay yasaddaqu mooy lu dul ne mbokk yi nga xam ne ñoom lañ reyal dañoo dem ba jéggale, kon subaa diye jooju du war. Kon loolu foofu leer na, mooy bu fekkee ne ki nga rey daa doon ab jullit te da nga koo rey ci njuumte, kon ñaar ñoo la war. Benn bi mooy nga goreel jaam bu gëm Yàlla, beneen ba ca def mooy nga génne diye joo xam ne fii du barabam, ndax tafsir la ñuy def. Ku ci bëgg a xam diye ji mi toll dëgg dëgg da ngay demaat ci téere kutubul ahkaam yi, ñoom ñoo ko gën a leeral, waaye fii du barabu tafasil la diye ji nu muy toll ak nu mu du toll. Fa in kaana min qawmin aduwwin lakum wa huwa mu'min fa tahriru raqabatin mu'mina. Fii ña suñu borom def na fi ñaari tafsir yu am solo. Mooy bu fekkee ne maanaam ki ñu rey daa doon ku gëm Yàlla, waaye nag ay kilifaam ñëpp ay yéefar lañ. Xam nga masala nit ki mën naa ñëw dugg ci lislaam te fekk ay mbokkam ñëpp ay yéefar lañ. Bu fekkee ne léegi daa am koo xam ne nii ab julit da koo rey, mu doonu julit, waaye ay mbokkam ñëpp ay yéefar lañ, kon ndax diye ji dañ koy yóbbu, dañ koy joxe? Est-ce que diye ji maanaam diye juri ji dañ koy jox mbokk yi? Bu ngeen leen ko joxee ñu jël ko defe koy ngànnaay xeexaat leneen jullit ñi. Moo taxoon lislaam njàngaleem ni mu rafet foofu, mu wax ne illa fa in kaana min qawmin aduwwin lakum wa huwa mu'min. Su fekkee ne kiñ rey dafa bokk ci nit ñoo xam ne aduwwin lakum, seeni noon lañ yéen jullit ñi, woote moom mu'min, maanaam waa ji nga xam ne moom lañ rey moom ab jullit la, waaye ay mbokkam ay yéefar lañ, kon su boobaa diye du war. Kon lan moo war? Mooy ki rey moom na goreel jaam bu gëm Yàlla, loolu rek moo ko war, jeex. Ndax diye ji bu ko joxee, xam nga ne moom masala nit ko xam daa rey sa doom masalan nga xam ne yow masal nit koo xam ne seen doom daa beddeeku woon génn ci ñoom ñëw ci jullit ñi, ñu ko doon tëkk, ñu ko doon tëkk ci génn gi génn seen islam, nit tuuti am jullit bu ko rey, ñu jël ci diye jure yi jooju dem jox ko ñële. Xam ngeen ne loolu li la xel di jox mooy danañ ko jël defaat ko ay ngànnaay daalaat ko jullit. Moo tax foofu l'islam ñu fi digle mooy na waa ji rayee na goreelu jaam rek, waaye bu mu joxe diye joo xam ne musallama ila ahli déet. Wa in kaana min qawmin baynakum wa baynahum mithaq fa diyatun musallamatun ila ahlihi, li ci topp wa tahriru raqabati mu'mina. Moo tax alquran barab yi nga xam ne da nga koo jàpp ay runge yëpp da nga xamul li muy tekk donc, ndax barab bii nii ñu bëri dañ fi runge, dafa xaw a jaxasoo, waaye fekk boo xamee li muy tekk maanaam doo fi runge, boo xamee li muy tekk doo fi runge, ndax maanaam ñi nga war a joxe di ak ñi nga war a joxe di dong la. Ñu ngi mel ne aaya ba nekk suratul Nuur, foofu nga xam ne maanaam wal xaamisatu an laanatullahi wal xaamisatu an xadiballah, wala lu mel ne nekk suratu Yusuf maanaam in kaana xamisuhu qudda min qubulin ila axiri. Yooyu maanaam ñàkk xam li ak lu mel ne yusikumullahu fi awlaadikum jooju nga xam ne ko bëgg a jafeel, lépp ñàkk xam li muy tekki, waaye kon day nekk lu yomb yomb ci yow. Borom bi ne bu fekkee ne nag ki ñu rey maanaam ay kilifaam ñoom naam duñ ay yéefar, waaye nag ahlu zimma lañ, mooy ñoo xam ne yéen jullit ñi am ngeen ak ñoom relation. Xam nga jullit ñi daanañ am ay accords yu ñuy am ak ñi nga xam ne dañu ay jullit, parce que yahud yi ak nasaara yi, jullit ñi mën nañoo am ak ñoom li nga xam ne si mooy ay accord. Su fekkee ne ki nga xam ne dañ koo rey ay kilifaam ahlu zimma lañ, Kon suba moom joxe diye ji dara nekk, ndax ñooñu xam ngeen ne duñ xeex ak yéen. Wa in kaana min qawmin baynakum wa baynahum mithaq, kon su boobaa fa diyatun musallamatun ila ahli, kon la cay war mooy diye joo xam ne dañ koy jébbal aw ñoñam, ak wa tahriru raqaba mu'mina, goreel jaam boo xam ne ci bu gëm Yàlla. Kon day mel ne day duggaat ci àtte bu njëkk ba rek, ñaareel fa laajoon fépp fii mën nañ ko fee joxewaat. Fa in kaana alqatilu awliyaauhu ahla zimma aw hudna fa lahum diyatu qatilihim. Fa in kaana mu'minan, bu fekkee ne kookee ñu rey dafa nekk ku gëm Yàlla, ñu joxe diye ju mat sëkk. Bu fekkee ne dafa doon ab yéefar, inda taifa min al ulama, ba tey kasaalika diye ju mat sëkk lay doon, waaye teewul am nañu ne bu dee ab yéefar la nisfu diyatul Muslim lañ ko war a joxe. Borom bi subhanahu wa taala wax ne fa man lam yajid, ku amut li nga xam ne mooy ab jaam boo goreel, amoo ko, kon fa siyaamu shahrayni, na woor ñaari weer mutataabi'ayn yoo xam ne dafa toftaloo, ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne fi kenn du ci dog. Koor gi da nga koy toftale maanaam min awwali yawmihi ila axiri, ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne da nga koy woor ndegam yow amoo jaam boo goreel. Comme bu fekkoon ne ci jamono jii li nga xam ne jaam boo goreel mu xanaa doo parce que xam foo jële jaam, jaam amut, jaam boo xam ne l'islam daf ko reconnaître amut ci jamono jii may wax yow. Ci li ma wër boog li ma ci xam, gisuma ci jaam boo xam ne l'islam, xanaa aada, jaamu aada dekk fi dekk na, waaye jaam bu l'islam reconnaître moom koy ku nekk. Kon subaa li ngay xal fata def rek mooy nga woor ñaari weer yu toftaloo. Ñaari weer yooyu boo ci dogoyee benn bis boo xam ne amoo ngant, te ngant la mooy lu mel da ngaa wéradi wala bu dee jigéen daa yor xaydu muy reegal wala nifaas, kon suba dafay tàmbaliwaat. Fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni tawbatan min Allah. Borom bi subhanahu wa taala nee na lii moo nekk tuubu ku rey nit sa njuub, ku rey nit sa juub. Lii moo nekk tuubu ku rey nit ci juub, mooy bu amul jaam bu mu goreel na woor ñaari weer yi toftaloo. Wuute nañ nag koo xam ne fii mënoo woor, ndax xëy na day doon daa doon mag mënta woor, ndax kon dana war ci moom mu leel 60 miskin, comme ni mu nekk ci maanaam kafaaratu zihaar. Xam nga kafaaratu zihaar ci suratu aljidaal, kafaaratu zihaar foofu nekk na ci maanaam fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamassa fa man lam yajid fa it'aamu sittina miskiinan nekk na foofu. Ndax bu baax fii dañ koy yéegal foofa, am ñaari wax moo ci nekk ci borom xam-xam yi. Am ñu ne waaw, nañ ko yaxale woon fii kafaaratu zihaar rek lay doon. Boo gisee yaxaluñ fii li nga xam ne mooy itaam, muy joxe aw ñam, mooy place bi dafa nekk place bu xuppee, place bu ragalloo. Boo nee aw ñam rek waa ji maana du woor. Si boobu tuddee aw ñam rek kenn du woor, ndax woor dafa metti, woor dafa metti. Moo tax boo fi bu ñu fi tuddoon aw ñam kenn du falaa yunaasibu an yuzkara fii al itaam limaa fiihi min at-tafsir wa tarxiib. Waxu ñaareel bi mooy kenn du dem ci aw ñam, ndax bu nekkoon waajib suñu borom subhaanahu wa taala dana ko tudd. Ñàkk gi mu ko ñàkk tudd mooy wane ne kon maanaam woor ñaari weer rek mooy li nga xam ne yata'ayyanu alayhi, waaye leneen du ko def. Kon woor ñaari weer yi day laabal doomu aadama ci bànneex yi nga xam ne moo nekkoon ci moom, rawatina li nga xam ne moo ko puusoon. Xam nga seytaane mooy puus doomu aadama ba mu dal ci kaw keneen, waaye xam ne bu fekkoon nit dañ koo bàyyi ak xelam rek doo dal ci kaw keneen. Wa kaana allahu aliman xakima, borom bi tekki ne Yàlla alim la, Yàlla ko xam la, waaye itam xakim la, ko xereñ la. Dara gënu cee doon firnde ci lii ñu doon jàngale. Li ñu doon jàngale xamee nañ ci ne Yàlla alim la, xamee nañ ci Yàlla xakim la. Kon du ma ca commentaire, waaye dama naan lu gën a rëy ci li wane ne Yàlla alim la, xakim la, mooy li tàmbalee bi ñu tàmbalee léegi, at yi ñu fi dégg yëpp day wane ne suñu borom alim la, xakim la. Beneen aaya bi ci suuf ci la ñuy taxaw insha allahu taala, mooy borom bi wax ji wax ne amma koo xam ne da ngaa rey ku gëm Yàlla te tey ko, wa man yaqtul mu'minan, koo xam ne dafa rey ku gëm Yàlla mutaammidan te moo ko tey, kooku fa jazaa'uhu ak fayam mooy jahannam, kooku sawara lay dugg maanaam mubasharatan. Bu fa duggee itam xaalidan fiha, dafay sax, du génnaat. Wa ghadiba allahu alayhi, Yàlla mere na ko, wa laanahu, Yàlla rëbb na ko, wa a'adda lahu, Yàlla waajal na ko azaban aziman, meneen mbugal mu tarata mu màgg mag. Kon rey doomu aadama te tey ko loolu maanaam lu garaaw la, lu rëy rëy la. Ndax xam ngeen ne bu borom bi wax ngeen ne wa a'adda lahu azaban aziman, ginnaaw bu waxee ne fa jazaa'uhu jahannam ba pare naan wa a'adda lahu azaban aziman, kon jahannam rek doyu ci, dugg kaso rek doyu ci maanaam, waaye yeneen duma ci ginnaaw kaso. Wa a'adda lahu azaban azima. Moo tax fii aay bi aay bu raglu la ci képp koo xam ne da ngaa toggoo bàkkaar bu rëy boobu nga xam ne mooy rey doomu aadama, rey doomu aadama te tey. Ndax borom bi gis ngeen ci alquran muy lënkale diggante rey doomu aadama ak bokkaale Yàlla lu bëree bëri. Walladina laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan axara, lam ca teg mooy wala yaqtuluuna nafsa allati harrama allahu illa bil haqq. Ñëw na itam ci suratu al an'am, qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum an la tushriku bihi shay'a. Foofee teg na ci wala taqtulu awlaadakum. Ba tey wane ne maanaam diggante bokkaale Yàlla ak rey doomu aadama sorewuñ lu bëri.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal qiyaam diggante nit ñi li Yàlla njëkk àtte mooy affaire deret. Maanaam ëllëg yowmal qiyaam li Yàlla di njëkk àtte mooy affaire deret lay njëkk àtte. Diw moo xam ne daa wax ne diw moo ma reyoon, loolu la ñuy njëkk àtte door àtte leneen. Ñëw na ci xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne addina bépp raaf, addina bépp raaf ba jeex tàkk tàkk moo gën a yomb fi Yàlla kuy rey koo xam ne fekk dafa gëm Yàlla. La zawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatli rajulin Muslim. Maanaam addina lépp lépp raaf moo gën a yomb fi Yàlla kuy dem di rey koo xam ne fi Muslim la, maanaam ab julit la. Loolu moo tax nit ñi nusuus yi nga xam ne moo rot ci jëmmi doomu aadama ni mu diisee, même bu fekkee ne da nga koo rey ci njuumte gis ngeen ni ci war, même bu fekkee ne da nga koo rey ci li nga xam ne mooy ak cig tay gis ngeen ni ci rot. Su fekkoon doomu aadama yëpp noonu lañ ko dégg, buñ dee jàng Alxuraan noonu lañ koy déggee, kon subaa moom dana jafe ci ñoom maanaam ñuy xalaat lu jëm ci maanaam wàllu rey doomu aadama, ndax loolu lu diis a diis la. Ñëw na ci ku mel ne Ibnu Abbas, dafa mel ni moom daa gisoon ne rey doomu aadama ku ko def kenn du la baal, kenn tuub boo ko même boo doon tuub du kenn du la jégal. Moom man gis-gis boobu la yoroon, mooy Abdullah Ibn Abbas. Abdullah Ibn Abbas daa gisoon ne ku rey doomu aadama kenn mënu laa jégal. Ñu ne ko waa bu tuubee nag def lu baax nag, mu ne bu tuub tuub gi lum nga jariñ ëllëg yowmal qiyaam. Xanaa xamoo ne bu fekkee ne dafa dekki, maanaam waa ja nga xam ne moo rey nit te tey ko dana ñëw yowmal qiyaam jàpp maanaam xaatilawu waa ji ko reyoon day téye ci ab loxoom fii ci loxoom di jooram, daa di jël beneen loxo bi ci def téye ci bopp ci boppam, maanaam loxoom di jooram mu téye, maanaam da day jël ki ko reyoon téye ko ci loxoom di jooram, jël boppam ba tey kadaalika ci loxoom càmmooñam, deret ji di sotteeku, muy wax sun borom subhanahu wa taala naan ko yaa rabbi sal abdak fii ma qatalani, Yàlla laajal sa jaam bi lan moo tax mu di ma rey. Ëllëg yowmal qiyaam waa ji nga xam ne da nga koo reyoon ci tey bu dekkee day jàpp ci sa loxo bi téye ko, ñëw deret yëpp di sotteeku, mu ñëw ba ci kanam Yàlla naan ko Yàlla yow laay wax laajal sa jaam bi lan ci la sukkandiku woon ba rey. Kon loolu maanaam mbir la moo xam ne si mu diis a diis la, mbir la moo xam ne si mu rëy rëy la. Waaye nag xam naa ku tëj buntu boobu, tëj buntu tuub rek ci ko rey, loolu buñ ko defee defe naa ñu bëree bëri dañ ci continuer di rey rek, ndax nit boo xam ne kenn du ko jégal, kenn du ko moom xas na jeexal, boo moytuwul maanaam day féttarlu. Ñëw na ci beneen xadis boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dane bépp bàkkaar bu doomu aadama def mën naa am Yàlla jégal ko, lu dul koo xam ne daa faatu te fekk mi ngi doon bokkaale Yàlla, wala koo xam ne daa rey nit te tey. Léegi nag su boobaa kon faw li nga xam ne moom la ci jumhur wax loolu lañ ci indi. Jumhurul ulama dañoo wax ne ki rey nit te tey ko bu tuubee suñ borom subhaanahu wa taala mën na koo jégal. Su tuubee ak ragal Yàlla daan koy tàbbi, mu commencé di jëf-jëf ju baax, ñaaw téefam yooyee suñ borom mën na ko soppil ay xasanaat. Waaye nga xam ne moom la rayoon tooñaange googu suñ borom mën na ko wotteel ëllëg yawmal qiyaam. Daal di jàng aaya bi walladina laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna nafsa allati harrama allahu illa bilhaq wala yaznuun. Loolu moo ci topp wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudaa'af lahu al'adaabu yawma alqiyama wa yaxlud fihi muhaanan. Da caa tegoon ne illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan. Kon jumhur foofu lañ sukkandiku ci ne xabar boobu daganut ñu di ko nas, bëgg koo yem ci ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ, jël aaya bi yéen ko ci mu'minoon yi, loolu dafa nekk xilaafu zahir. Te suñu borom itam dafa wax ne yéen sama jaam ñi nga xam ne ngeen a ëppal lu ne def ngeen ko, njombe wu ne def ngeen ko, bu leen naagu. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu la ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmaane suñu borom, Yàlla mën naa jéggale bàkkaar yépp. Inna Allaha yaxfiru dunuba jami'an. Ñaareel bi itam inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Suñu borom du jéggale ñu di ko bokkaale, waaye nag lu yées loolu mën na koo jéggale. Aaya boobu amala fi jamii dunub, maanaam lu dul bokkaale Yàlla rek dugg na ci ba ci rey duggaale na ci biir. Kon loolu maanaam dalil la ci jumhur dem ci wax ne maanaam ki rey bu tuubee ñu jégal. Beneen bi ci des mooy gis nañ waaju reyoon 99 bakkan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na benn waay boo xam ne 99 bakkan la rey, daal di laajte ndax bu ma tuubee danañ ma jégal, ndax man damaa tuub. Am ko ko tegtal ab yahud, am ku ko tegtal benn borom xam-xam, mu dem ci moom ne ko ndax su ma tuubee def na ma jégal. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko damaa rey 99 bakkan. Mu ne ko déedéet, tuub jégali la, mu motli ko muy 100. Bu tuub boo ko tëjee ci kanam rek mu fekk ko gannaaw Yàlla du ko jégal, moom sawara la xas def. Léegi nan la rey benn yoon mu jeex. Bi mu defee loolu Ànd ak loolu lépp xol baa ngi aju ci wàllu tuub. Mu laaj ñu tegtal ko benn yahut, mu juma ci riwaaya bi, hadis bi mi ngi ci Riyaadu Saalihiin. Ba mu demee ci yahut bi, yahut bi ne ko lan moo dox sa diggante tuub? Waaye nag maa ngi lay digal nga génn suuf si nga rayee woon 100 bakkan yi, génn ko suuf soosu ardu suula, demal nga dem ci beneen dëkk boo xam ne ay jullit dafa ne. Waa ji bi muy dem ca yoon wàcc la faatu. Yàlla mi dara tëwut, malaayika yi nga xam ne ñoo yor wàllu yërmaande, nga xam ne bu jullit bi dee faatu ñoo war a ñëw jël si ruux gi ak si ñoom bëgg a jël ruux gi. Malaayika yi nga xam ne fii maanaam ko war a dem sawara ñooy jël sa ruux, xam nga bokkuñu, ñaari malaayika yi bokkuñu. Wa naazi'aati gharqan wa naashitaati nashtan bokkuñu. Bi ñëwee ñu xuloo, ñii ne ñoo ko yóbbu, ñii ne ñoo ko yóbbu. Suñu borom feeñal benn waay boo xam ne fii am malaayika la, mu ñëw ci melokaanu jëmm ne leen da ngeen di natt suuf si mu bàyyi ko woon ak suuf si jëm lu ci ëpp. Su fekkee ne fi mu jëm moom la gën a jege ñu yéegal ko ci waa dëkk boobee, bu fekkee ne fi mu jógee la gën a jege ñu yéegal ko ci waa dëkk boobu. Biñ ko commencé di ko natt, suñu borom yebal ngelaw lu metti mu puus ko ba mu dugg ci dëkk bi nga xam ne fii la naroon a tuube. Nga xam ne dënn bi rek moo fa dugg, ci la ëppee, nga xam ne ci la sunu borom subhanahu wa taala sukkandiku ba jéggal. Kon léegi gannaaw 100 bakkan la nit rey Yàlla jéggal ko, te booba bokkutoon ci ummal islamiya, ma nga bokkoon ci banu Israël. Léegi nag rawatina koo xam ne da ngaa dugg ci biir l'islam, kooku maanaam ñu wax ne kenn du ko jéggal, loolu maanaam lu sore sore lay doon. Waaye nag loolu kenn du ci sukkandiku boo xam ne kon dañuy rey nit. Moo tax benn saxaaba daa am ku ñëw ci moom ne ko ndax ku rey nit bu tuubee danañ ko ko jéggal? Mu ne ko déedéet. Beneen waaye ñëwaat ci moom ne ko ndax ku rey nit bu tuubee danañ ko jéggal? Mu ne ko waaw. Gaa ñi laaj ko ne ko lu tax ñaari nit ñëw, kenn ku ne laaj ab laaj te ñoo bokk luñ laaj, nga waroole tontu yi. Mu ne waa ji ma njëkk a laaj daa ñëw indi melokaan woo xam ne wóor na ma ne daa rey nit, waaye nag rëcc na ko. Xam nga ko rey nit te rëcc ko, bu la dee laaj da nga ko xam. Man nit bu defee bàkkaar boo xam ne si daf koo rëcc, boo xoolee xar kanam gi rek doo gis. Ku féttarlu dëgg-dëgg mooy tooñ Yàlla ba pare di waaxu di xaqtaay di dee, loolu ku féttarlu moo koy def. Waaye ku toll ne Yàlla ak maanaam màggaayam gi bu ko nit tooñee, su fekkee ne dara ci biir xolam bi ci ngëm Yàlla da maanaam dana ko yàqal lu bëree bëri. Bu ko defee yàqal gi nga ko yàqal lu bëree bëri ak toroxlu gi muy toroxlu, loolu la waa ji gis ci moom ba tax xam ne kii kat ku ko ubbil buntu tuub mën naa tuub Yàlla jégal ko. Waaye kële moom daa ak si xar kanam gi di saxar, mu wóor ma ne fi mu toll rëy ko nit da koy waaj a rey. Ma day laaj ba xam bu fekkee ne ku rey nit des na ko mën a jégal, bu ne waaw mu dem rey ko pour doog a commencé jégal. Loolu moo tax ma ne ko déedéet. Xam ngeen ne nit yu mbokk Yusuf yi waxoon nañ lu mel noonu, wa takunu min ba'dihi qawman salihin, uqtulu Yusuf aw itrahu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin. Def ni ngay def ba door nekk door tuub, ma ne kii daal naa ko rey su ma noppee dugg ci jàkka ji tuub. Déedéet, ndax bàkkaar moom boo xamee am asmu ci def ko rek subaa dañ koy daal di ay. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam daan ko def lu bëri bëri, daana jëflanteeg ñi nga xam dañoo am njuumte. Benn waaye daa fekk yonent bi alayhi salaatu salaam mu taxaw, mu ne faj ci kanamam ne ko laabal ma, damaa njaaloo, laabal ma. Sallallahu alayhi wa sallam wëlbati jëm na ne waa ji xaraam ko fële ne ko dama ne laabal ma laa la wax. Sallallahu alayhi wa sallam tourné waat taxawaat nii, waa ji ñëwaat fii ne ko laabal ma. Yonent bi alayhi salaatu salaam yónni ay nit ne leen dem leen ci dëkk ba mu dëkk ngeen laajal ma xam dof wala dofut, kii ndax daa dof ak abihi junun. Ñu dem ca dëkk ba laajte, ñu ne la rajotu. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow maanaa est ce que sax maanaa yow xam nga njaaloo, est ce que xam nga njaaloo? Mu ne ko bañ a xam, xam naa njaaloo bu baax. Yonent bi ne ko bu moytul da ngaa laal jigéen ji rek, bu moytul da nga ko xool, ndax yooyu xam nga njaaloo lañ koy tuddee, ndax bët dana njaaloo, bu moytul da nga ko xool. Mu ne déedéet, xooluma ko, laaluma ko, li nit di def ak soxnaam su ko dagan loolu laa def ak moom, dama ne laabal ma laa la wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam da ko bëggoon a ubbil buntu tuub te waa ji nanguwut. Yonent bi alayhi salaatu salaam door a digle ñu rey. Ba mu ko reyee ba noppi ca la ay ñaari nit ñu doon jëw jëmmu joojee, Sëñ Tuubaa nett li na ko jëwar na fi xadis boobu xadis bu wér la. Ñaari nit ñoo xam ne dañ ko doon jëw ba yonent bi alayhi salaam too ko tolloo ko mbedd lekk loo leen ci wax leen ne kooku ngeen di jëw ma nga biraaj. Beneen waay boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daa am ku ñëw ne ko damaa njaalo, mu wax benn saxaaba ne ko Unays, xëyal ci jigéen jooju waxoon démb ne daa njaalo, su fekkee ne reconnaître na nga rayal ma ko. Waaw, lan moo teqale diggante ñaar yooyu? Lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa ji taxaw ci kanamam maanaam muy wëlbatiku, te waa ji moom daa wax ne bu subaa nañ ma ko rayal bu reconnaître? Foofu farq bu mag mi ngi fi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan moo tax ñuy rey doomu aadama bu njaaloo? Mooy dafa def bàkkaar bu rëy boo xam ne si ñaar dong ñoo ko mën a far, mooy rey ko wala tuub gu sel, rey ko wala tuub gu sel. Waa ji nga xam ne moo ñëwoon ci kanamam di ko kar, Wóor na la ne kooku maanaam am na rëcc gu mag a mag a mag a mag a mag. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam na ne njaaloo bokk na ca la koy far muy tuub bu sell, te kii am na ko, kon rey bi amul njëriñ. Moo tax mu bëggoon koo ubbil buntu boobu mu dem tuubi. Daana wax moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ku ci Yàlla nattoo ci mbirum njaalo moomu, na nga ko nëbb, bu ko wax kenn, bul ñëw fii di ko fisal. Waaye nag ku nu dëngal saw loos nu rey la noonu, ku fi ñëw dëngal saw loos ne rey ma nu rey la. Waaye ku Yàlla nattoo min haadihi alqaaduraat, salte yooyu, maanaam na nga toog nga jégal ko Yàlla. Kon kay yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam na ci moom luy wane ne am na tuubu gu rëccu, te loolu rek mooy far bàkkaar. Kee nag xëy na dafa gis ci moom luy wane ne, xam nga leen nit def bàkkaar ba pare daanaka du feeñ ci ay waxam, du feeñ ci ay jëfam. Maanaam ni ko wax nañ naan moom moo ne moo dem léeg-léeg sax mu far mu ngénte bi lu xumb xumb nekk ci biir géew ba. Kooku nag mbokk mi maanaam bu ñëwee bu la waxee damaa ñaan nañ rey mu jeex, ndax kooku ak Tuuba ko mënoon moo ko mënoon a dimbale, te dara lu feeñ ci moom luy wane ne nar naa tuub nekku ci, kon nag rey ko mu ji Yàlla jégal ko rek moo suuf. Loolu moo teqale diggante ñaar ñooñu ak ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëflante ak ñoom. Kon jumhur dañoo wax ne maanaam borom bi subhaanahu wa taala mën naa jéggal doomu aadama bu fekkee ne dafa rey nit te juum. Waaye nag lii Yàlla wax mooy su fekkoon ne damay fayantoo ak moom la Yàlla bëgg a wax. Maanaam lii ñu naan wa man yaqtul mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannam, loolu mooy bu Yàlla demoon bay fayantoo ak moom loolu la koy fayee. Bu Yàlla demoon bay fayantoo ak jëmu jooju loolu la koy fay. Waaye bu ko borom bi subhaanahu wa taala baalee nag suba maanaa diisu ko faye loolu, te xam nañ ne mbir dees na ko tënk ci ab sabab, mbir dees na ko tënk ci ab sabab. Bépp tëkk bu ñëw ci alquran mën naa am doomu aadama ja nga xam ne moom la ñuy tëkku defaat yeneen jëf yu baax yoo xam ne mooy tax loolee ko Yàlla nga roon a fay du agsi ci moom. Loolu moom la ñu war a jëflanteeg mbooleem ñi nga xam ne ay def ko tu bàkkaar lañ. Am maa nag borom bi subhanahu wa taala wax ji wax ne day sax sawara mooy maanaam muksu al muksu tawil la jul ak xulud mooy muksu tawil, maanaam sax boo xam ne bu yàgg la. Ndax ñëw na ci ahadis yu wér wér yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam ne sa xol lu toll ne ci zarra ci ngëm Yàlla da caa nekk, kooku sun borom subhanahu wa taala du la bàyyi biir sawar. Benn aay moo ci sës, maa ngi bëggoon a taxaw ci aay boobu, waaye kon ci aay boobu laa koy jeexale. Yaa ayyuha alladina amanu ida darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Aay bii mi ngi wàccoon comme ni ko Ibn Abbas waxe, benn waay bu bokk ci Banu Sulaym dafa romb ab kuréel ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yor ay xaram di sàmm. Saxaaba yi romb ko mu ne leen assalaamu aleykum. Saxaaba yi daal ne ah, assalaamu aleykum jooju da xam nga ne maanaam ñurut, da nga ko wax rek ngir maanaam nu bañ laa rey, waaye du tee danañ la rey de. Daal di koy songu rey ko mu jeex. Ñu rey ko ba noppi jël xareem yoroon indil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya bi wàcc: yaa ayyuha alladina amanu ida darabtum, bu ngeen maanaam ab darbu fil ardi mooy ab tayru fiha, maanaam bu ngeen génnatee di jihaadi fi sabilillah fatabayyanu, na ngeen di wóorliku mbir yi. Waa jooju leen wax assalaamu aleykum, ngeen ne ko maanaam assalaamu aleykum jooju da nga ko wax ngir mucc, da ngeen ko waroon a wóorliku ba mu wóor leen, ndax yéen xaru leen xolam. Fatabayyanu wala taqulu, bu leen waxati liman alqaa, ci koo xam ne dafa wàcc ilaykum salaama, mooy ku leen nuyu, wala ilaykum salama, bu leen ko wax ne ko lasta mu'minan. Pourquoi ngeen naan ko lasta mu'minan te moom mu ne leen assalaamu aleykum ngeen naan ko lasta mu'minan? Léegi nag yéen tabtaxuuna, da ngeen di sàkku aradal xayaati dunya, poñetum addina gii rek mooy xari. Tabtaxuuna aradal xayaati dunya, poñetum addina mi moo tax ngeen rey ko. Kon suñu borom ñëpp la yéen. Tabtaxuuna aradal xayaati dunya, borom bi subhanahu wa taala tekki ne fa inda Allahi magaanimu kathira, maanaam nekk na fa Yàlla ay magaanim, mooy ay màng yu bëree bëri yoo xam ne moo gënoon ci yéen poñetum addina mi nga xam ne moo tax ngeen rey jëmu jooju nga xam ne nee leen asalaamaaleykum. Waaye ju nga xam ne feeñalal na leen ngëm Yàlla, waaye topp toowu leen ngëm Yàlla boobu da ngeen ko tuumaal ci ne maanaam musaana. Loolu bari nañu koy def. Ñu saagam day làqutoo loolu rek, dara la ci gëmul. Loolu musiba la de. Tabayyun maanaam bu topp ko, bu fekkee ne noonu la la topp, da nga koy topp. Bu la affaire bi tollee noonu, da nga koy topp ba mu wóor la ne maanaam li ñuy wax maanaam nekkul ci xolam. Xam nga bind boo xam ne la may wax yaa ngi naan da koy jindi kele, waaw, da koy jindi kele, waaye gëmu gëm fu mu nekk ci laaj gëm ci xol la nekk ni mbokk mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxoon Abu Darda, ndax da ngaa xar xolam? Fa tabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan tabtaguuna arada alxayaati dunya fa inda Allahi maganimu kathira. Borom bi tekki ne yéen kooku Loolu mu wax ba tax ngeen rey ko, maanaam li ko dal ba tax ngeen rey ko moo leen daloon démb. Maanaam dafa nekk ku gëm Yàlla, waaye nag da doon làq. Xam nga wóor, maanaam léeg-léeg nit ki gëm Yàlla, waaye nag da koy nëbb. Maanaam léeg-léeg mu di ko nëbb. Kadalika, niki noonu, kuntum, nekkoon ngeen, min qablu, bu njëkk. Kuntum min qablu, hadihi alxaal ka hada alladi yasturu iman wa yuxfi min qawmihi. Waa ji nga xam ne ci aw nitam dafay nëbbu ak ngëmam, waaye bu ñëwee ba ci yéen di feeñal ngëm Yàllaam, loolu yéen njëkk ngeen di dugg ci lislaam noonu ngeen daa def. Kadalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum, Yàlla moo leen xéewale rek. Waaye jëmm ji li ko dal tey jii mooy bu demee ci aw nitam di fa nëbbu ngëm Yàlla, bu ñëwee ci yéen di leen wax assalaamu aleykum, loolu moo leen daloon bu njëkk. Suñu Borom moo leen may xéewal ba ngeen dugg ci lislaam. Kon nag fa tabayyanu, dee leen leer na ko mbir yi. Kadalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum fa tabayyanu. Suñu Borom mi ngi fàttali jullit ñi nañ nekke woon démb ak bunduxataal yi ñu leen doon bunduxataal démb. Waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard. Loolu mooy mazhabu Saïd ibn Jubayr. Kadalika kuntum min qablu mooy tuxfuuna imaanakum fil mushrikin. Njëkk ngeen di doon ay jullit, daa ngeen nëbbu seen lislaam ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ. Kon nag kii itam kadalika nëbbu gi muy nëbbu lislaam mushrikoon, te bu ñëwee ci yéen di feeñal ngëm Yàlla, waroon ngeen ko mën a nangu ndax da ngeen di xool seen démb. Loolu da koy gis ci doomu aadama joo xam ne léegi masalan xëy na am njàngam àggale na ko ci mu xam lu leer, waaye bëgg a dal ci kaw nit ñi maanaam mubasharatan, te fàtte ne démb maanaam réer gu toll ne gi nit ñi nekkoon mu gu ko yées sax ci la nekkoon. Waaye loolu lépp daf koy fàtte, ilzam imposé nit ñi par force da ngeen def ba at naa xeex ak ñoom sax nag. Loolu fàtte na ne moom bu fekkoon ne maanaam gindee ko dong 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 la, kenn ku mën a gindi ci bopp nekk. Ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom dane ko wajadaka daallan fa hada, wajadaka ailan fa aghna. Maanaam gindi Yàlla moo koy def ku ko soob. Man yahdillah fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Kon yow gannaaw réeroon nga ca ginnaaw, te Yàlla dimbali na la léegi réeratoo, kon boo gisee keneen ku réer da nga koy yërëm comme na nga meloon démb, comme ni nga meloon démb. Waaye doo daal dal ci kaw changé lu mu def nga ne maanaam nga sikkal. Xam nga ay wax bu fekkee ne rafetaluñ ko, ay wax bu fekkee ne nooyaluñ ko, mënoo cee xëcc kenn ceeb. Firawna defe naa moo gën a ko bon ci kaw suuf, te teewul Muusa ak Haaruna ba leen Yàlla yónnee ci Firawna, da leen bu ngeen demee nag fa quulaa lahu qawlan layyinan, na ngeen wax ko wax ju nooy, la'allahu yatadakkar, ndax mu mën a fàttaliku Yàlla, aw yaxsha. Moo tax benn waaye daa am ñaar ñu ñëw te di saral ci kaw di ko tëkk. Mu ne leen dama ne Yàlla yónni woon na ñaar ñu leen gën ci ku ma yées ba noppi da leen waxoon ñu def ndànk, def leen ndànk. Yàlla yónni woon na ñaar ñu leen gën muy Muusa ak Haaruna ci ku ma yées muy Firawna. Xam nga lu ma bon bon man maa gën Firawna. Ànd ak loolu lépp Yàlla dana wax ngeen wax wax ndànk, lu ngeen di li ngeen dégg du ko. Maanaam nit ki moom force da nga ko force da ngeen def lii wala nit kooku sa wara la ila axiri. Déedéet, xam nga lislaam bokkut ci njàngaleem maanaam di takfir doomu aadama bi ay nii diw mii ab yéefar la. Déedéet, lislaam kay lam xam mooy jëf sangam ak jëfu kéefar la, jëf jële ak ci waaye nit jëf sangam daal lislaam dana xam ne ku ko jëf jëfu nangam la, waaye nit moom du ko accusé ne ko yow mi nangam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa aaye loolu ñi nga xam ne ay jullit lañ. Kadalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kaana xabiran bima ta'malun. Sun Boroom ku xam la li ngeen di jëf. Hada wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.